Maa nga fa.
Ñun ñëpp na ànd seen dëgg ñu ànd.
Yaa ngi may gaañ.
Yéen ñaa ngi dégloo leen ngir Yàlla, dégloo leen.
مكارم أخلاق الأفاضل جاهل.
Aziz, bu kii da ngay bloqué ba ñuy génn ba pare.
أنا عالم ولا عيب فيه غير أن
Nee na yow soxna Aïda Mbodj, nee na moom ma laajtewu la, nee na daf ne xam na la bu baax a baax, nee na xam na sa pas-pas, xam na sa dëgg ak sa jaayante ci sa diggante sëriñ. Nee na xam nga it sa taxawaay. Nee na kon yàlla na Yàlla gàttal ko taw fii sa
بجاه رسول الله محمد أجل من هو قادم عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب من أعاظم ورضوانه الأعلى على الشيخ من هنالك ورضوانه الأعلى على الشيخ من
Góor gi defal ndànk yi jox na ci lettre, ok. Toogal, dama toog. Xam naa la, man maa nga jël la lettre, bàyyi ko ma toog.
Yéen ñaa ne Aïda ba tàllal leen yéen sëriñ bi ñaanal.
Yàgg na lool.
Raayoo leen du jug ndànk.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla rek, di leen gërëm itam, di nuyu waa Touba bu baax, kan di sant Yàlla ci ziar bi ñu ziare sëriñ bi, muy sëñ Mountakha Bachir, di tey sëriñ Touba. Ñu ñëw ci màggal gi di ko santale boroomam ni ñu ko sëriñ bi sante woon, comme niñ ko daan defee at mu nekk. Li ñuy séq ak moom ci sunu addiyey bopp, séq kook ay rakkam, dinañ ko def. Mais tey nag dafa am lu exceptionnel, ndax tey dañu ànd ak waa DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Ñu ñëw ànd ak directeurs yi yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy membre CODIR bi, di le comité de direction. Ñu ñëw ànd si ñëw fi. Mu nekk une première à la DER, parce que la DER, depuis 6 ans ñu taxawal ko, mësuñu am délégation bu ñëw ci turu DER. Ku nekk nag daan na màggal si, mais ñëw ci turu DER, jëmmal DER, tàllal suñu loxo sëriñ bi pour mu ñaanal DER, ndax li nga xam ne moom lañ ko sas ci réew mi, muy suqali jigéen ñi ak jàppale ndaw yi, dimbale leen ci li ñu nekk, ba ndaw lu nekk yëg boppam ci réew mi, ba toog ci réew mi. Loolu la DER sàkku, muy ñaan. Ma jiite ñaan googu, sëriñ bi ñaanal ñu ci, ñaanal ñu Yàlla ba yéene bi ñu am, sunuy kilifa sant ñu ko, muy yéenewu taxawu jigéen ñi ak taxawu jeunes yi. Loolu Yàlla defal ñu ko, ñu leqali itam ñi nga xam ne ñoo néew doole. Loolu la ñu ñaan, te ni ko sëriñ bi ñaane, ñu leeral ko ko, mu déglu ñu bu baax, daal di taxaw ñaan seede ci suñu jëmm ji, ndax comme ni mu ko waxee, du umpale wuñu, umpale wuñu te laajte wuñu. Loolu nag muy lu ñu sant Yàlla, ndaxte wax dëgg Yàlla, loolu rek mooy suñu itte, ci loolu la DER nekk. Leneen li DER nekk mooy àndandoo, nekk en communion, jàppalante autour de leur délégué. Ma di leen ci sant, ñoom les équipes de la DER, di leen gërëm ci li nga xam ne moom la ñu taxawu, ndax bi ñuy laataan ñëw Touba, jël nañu 294 projets, permettre leen ay jeunes ak ay femmes ñu saisir les opportunités du màggal, ñu indi ko, tuddee ko opération, muy un produit bu ñëpp di door a découvrir, un produit financier, tuddee ko waajal màggal. Équipe yaa ngi fi ba léegi, ñu ngi ci dëkk bi. Maa ngi leen ciy gërëm, di leen sant.